Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi sunub sëriñ muy Cheikh Mamor mi nga xam ni balaa ñuy def dara dañuy jéggulu ci toogandoo gin toogandoo ak moom ci kaw. Ñoo ngi ciy jéggulu bu baax a baax. Xam naa ni waruñu, waaye daañu daal ni sëñ bi joxe na ci ndigal, waaye diis na ci ñun lool. Waaye ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ak sa rakk yu baax yi nga àndal, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala defal leen tawfeex, nga yàgg a liggéey, jiite liggéey bi, ñu nekk sa ginnaaw. Ñuy nuyoot mboolem mbokk yu baax yi nga xam ni teew nañ fi, jóge ci bërëb yu wuute, lépp dara warulu ko lu dul ñëw ngir fekkee jotaayub xam-xam boo xam ni dañ ciy gaaral liggéey boo xam ni liggéeyub xam-xam la boo xam ni solo si foo ko takk rek weesu na ko. Kon ci loolu, bu nuyoo a Cheikh Mamor Ibnul Mujahid al Akbar, a Cheikh Mouhamadul Mourtada, kon nuyoo bi dina yóbbaale ñépp. Ñu ji teg ak ndokkeel, di ndokkeel sunu ustaaz, sunu sëriñ, sunu kilifa di inspecteur Mouhamad Lo ci liggéey bu rëy bii nga xam ni sottal na ko, muy liggéey boo xam ni dafa mel ni dafa fekkoon benn vide bu amoon ci maydaanul ilmi, mu ñëw feesal vide boobu ci anam boo xamante ni nii mat na sëkk. Kon dañ ko ciy ndokkeel, di ñaan suñ boroom tabaaraka wa taala def téere bi nekk bidaayatul xayraat wa faatixatul barakaat, waaye nekk intilaaqa ci silsila ci amal ilmi yu mel nii. Téere bi nag, suñ ko bëggoon a gaaral wala gaaral li ci nekk, mën nañ koo tënk rek ci ay point yu gàtt. La ci jiitu mooy xamle téere bi, shaklul kitaab. Téere bi mi ngi ko tudde almadixul badi li cheikh al wadi Muhammad ibnu Habibillahi Mbakke Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu fi qasidati ayaa manba al ahkaam, ayaa manba al ahkaam. Noonu la tuddee téere bi. Kon mu nekk téere boo xam ni titre bi li muy wax mooy day jàngale histoire ak siiratu Maam Mor Anta Sali, waaye bi yoon nag day mel ni ci beneen uslub la koy xamle. Du ci uslubu taarix yi, waaye ci uslub adabi la. Taarif la boo xam ni moom mi ko def joxul importance lool date, muy histoire yeeg yu mel noonu, waaye li mu gën a jox importance dëgg-dëgg mooy xiyam, valeur yi nga xam ni Maam Mor Anta Sali doon na ko incarné. Loolu nag mu nekk jàngat boo xam ni daf cee sukkandiku ci xasida goo xam ni Mawlaana Cheikhul Xadim moo ko def ci di tagg Maam Mor Anta Sali ci jamono ji yàgg. Mu mel ni seere mën naa am solo, waaye seere boo xam ni Cheikhul Xadim moo ko def ci Maam Mor Anta Sali, yaakaar naa loolu mooy seede bi gën a mag, waaye mooy seede bi gën a rëy. Moom nag ci seede boobu ci la sukkandiku ngir jàngat dundug Maam Mor Anta Sali Jàngat histoire am, jàngat impact bi nga xam ni Maam Mor Anta Sali bàyyi na ko ci jamonoom, waaye bàyyi na ko ci ñi nga xam ni jàngal na leen, ñi nga xam ne jàngal na leen. Ndax Maam Mor Anta Sali école la woon bu mag boo xam ni dafa def tasiir ci garbul ifriqi umuman. Mu nekk école boo xam ni bu mat a jàngat la, bu mat a jàngat la. Kon téere bi dafa ñëw di sadd lenn ci faraax yooyu. Téere bi bu ñuy ko doon tasnif di classé ci ban domaine la mën a nekk, mënees na koo classé ci domaine histoire, waaye mënees na koo classé ci al adabul arabi, littérature arabe, parce que lim sukkandiku pour bind téere bi xasida la, te xasida yi ci ëpp dañ leen di classé ci littérature arabe, muy al adabul arabi. Muallif mooy inspecteur Mouhamad Lo mi nga xam ne yaakaar na ñun ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam ci yoon wi, waaye ci taxawaayam ci taalimul arabi ci Sénégal. Ndax nit bu xisee bu góorgóorloo ba nekk inspecteur ci arab, ràññoo ko ci lool, yaakaar naa kooku ab taxawaayam kon umpatul kenn ci domaine bii nga xam ni ci la binde. Kon mu mel ni loolu laay wax ci li nga xam ne mooy inspecteur ki nga xam moo bind téere, ndax yaakaar naa ni li ñuy wax ni al maarifa moom jërul taarifaat, yaakaar naa ku nekk xam na ko. Téere bi ñu ngi ko nashroo fii ci Sénégal ci maktabatu Daaru Saam, muy mool boo xam ni mool bu yam la, maanaam xajm bi xajm bu yam la. Mool bi it boo ko xoolee ci critère ni ñuy moole livre ci àddina bi, daanaka critère yépp mat na ci, ndaxte rafet na, waaye dëgër na, waaye it méngoo na ak jamono. Kon teyit téere bu woyof la boo xamante mënees na koo gànnaayoo, waaye mënees na ko yor te du la diisal. Waaye ànd ak loolu yépp nag, téere la boo xam ni li ci nekk ci ay njariñ, li ci nekk ci ay xam-xam, bu nu ko doon teg ci balance moom, balance bu nu ko teg mu daanu, ndax diis na gan lool ci xam-xam, waaye diis na gan lool ci ak mbaax. Bu dee téere bi ay safaxaatam, safaxaat yi bariwul, mi ngi toll rek ci 105 pages. Kon téere bu mag la, 105 pages, ndax téere moom mën naa tàmbalee ci 30 page, 20 page, ça dépend, waaye di bii dem na ba ci 100 page. Waaye xëy na moom mi ko doon bindit, jàpp naa ni mënoon naa bind lu ëpp loolu, waaye day mel ni dafay sàmmwante ak jamono, ndax temps amatul, nit ñi amatuñ jot ak liir ay volume yu baree bari, ay mujalladaat yu bari. Xëy na loolu la bàyyi xel ba tax mu def benn synthèse bu gàtt boo xamante nit ki dina ko mën a liir, jariñoo ci, daal di continuer yokk xam-xamam. Waaye mënoon naa bind lu ëpp lii moom, man moom xam naa ko. Kon ci loolu lay toll. Bu dee téere bi yim làmboo ci ay buntu ak ay abwaab yu mel noonu, ndax téere it nin koy bindee, téere doo ñëw rek bind commencé ba fa la nit ba foo mën a yem nga ni falaayam. Déedéet, téere dañ koy organiser, moo am ay partie, am ay xaaj, am ay fusuul, am ay mabaaxis, am ay paragraphe yu mel yu demee noonu. Moom nag téereem bi séddal na ko ci anam bii may bëgg a wax. Li ci jiitu mooy introduction boo xam ne daf koo def, muy introduction bu am solo boo xam ne def na ko ci téere bi, di ci xamle solos xaside gi, waaye di ci xamle solos liggéey bi nga xam ne moom la sumb. Téere bi it am na benn taqdim bu ci am, benn préface bu ci am boo xam ne docteur Abdoul Ahad Lo moo ko defal. Téere bi it am na benn muqaddimatu sharh, muqaddima boo xam ni comme dafay sharh xaside gi, xaside googu mu wutal ko benn muqaddima boo xam ni laal na ci yu baree bari ci li nga xam ni moo aju ci xaside gi, ci contexte bi nu wooyee xaside gi, bayit yi nga xam ni moom la xaside bi composé woo, waaye baxru bi nga xam ni moom la xaside gi composé woo. Yooyu yëpp nag nekk ay xam-xam yoo xam ni boo ko xoolee day boole histoire, boole arut, boole yu baree bari yoo xam ni dëxëñ na ko ci muqaddima téere boobu. Beneen bi ci topp mooy at taarif bi Cheikh al Xadim wa injazatihi al ilmiya wal maddiya. Am na ci partie boo xam ne daf ciy wax ci Cheikhul Xadim ak lenn ci ay réalisation, moo xam ay téere la yu bind, moo xam ay dëkk la yoo xam ne sos na ko, moo xam ay école la yoo xamante ni taxawal na ko moom Cheikhul Xadim. Yooyu yëpp moom Sëriñ bi wax na ci lu baree bare bare ci téere bi. Waaye am na it nubza an taarixi xulafaihi, xulafaa Cheikhul Xadim yi, la ko dëgg ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafizahullah wa raahu. Ku nekk ci ñoom wax na ci yow, waaye tënk ci li ëpp ci seeni réalisation yoo xamante ni def nañ ko. Loolu it ne ñëw na ci téere bi. Waaye téere bi it am na ci partie boo xam ne daf ci wax ci Maam Mor Anta Sali, partie boo xam ne daf ciy taarif Maam Mor Anta Sali, moo nekk partie boo xam mi ngi ci digg téere bi. Mu nekk partie boo xam ne it day mel ni moom yaatalu ci lool ci côté histoire bi, ndax xam na ni li muy indiwaat ci biir ci ay xiyam, li muy indiwaat ci biir ci ay valeur, yooyu yëpp day jàngale taarixu Maam Mor Anta Sali. Kon du jar muy yaatal lool ci jaanib histoire bi lool. Moo tax mu mel ni xaw na koo cof lu xaw na koo cof tuuti. Waaye téerewul ni lim ci indi it baax na, ndax néew na fi mu toll nii téere booy dem fekk fa luñ bind ci Maam Mor Anta Sali. Téere yu bari boo demee da ngay fekk dañuy junj rek. Yu ci bari léeg-léeg xëy na taarixu bi mu fi jógee ba xamuñu ko, yu bare bari ci yu aju ci taarix Maam Mor Anta Sali xamuñu ko. Nga xam day mel ni benn xalqa mafquuda la boo xam ni dañuy soxla jamono ju nekk ku ko bind, koo xam dina ci leeral nit ñi, ndax am na question yu bari yoo xam ni nit ñi mën nañ koo laaj ci histoire Maam Mor Anta Sali. Xëy na bu ñëwee ci téere bi dinañ ko ci fekk. Bi mu paree ci loolu, dafa jublu nag ci xaside gi, ndax moom mooy fondement téere bi. Xaside gi mu sharxu ko ci anam boo xamante ni anam bu yéeme la. Benn, dafa ko sharx mawduaat yi, c'est-à-dire téere bi, xaside gi ay abyaat la. Abyaat yooyu 18 bayit la. 18 bayit yooyu, boo leen classifié, boo leen farsé wala boo leen xaaje, bayit yi bu ci nekk boo leen boole def ci am yoo xam day am ci li ñuy wax. Juróom bayit yi dañuy wax ci lii, juróom yee di wax ci lee, yee di wax ci lee. Noonu la ko séddalee ba bu ci nekk juróomi bayit yi nekk wala ñaari bayit yi la ñuy wax mu leeral ko. Bi mu paree ci loolu nag, dafa toppaat bayit yooyu benn par benn, bu ci nekk mu saraa ko, leeral ko. Saraa bi nag daf ci am benn uslub boo xam ni uslub bu yéeme la bu mu ci jëfandikoo, ndax xasida gi Cheikhul Xadim daf ciy jëfandikoo ay mustalahaat yoo xam ne mustalahaat tasawuf la, mustalahaat suufiya, mustalahaat yoo xam ni yu xóot la, waaye mustalahaat la yoo xam ne lim yanu ci ay maanaa dafa bari. Maanaa yi benn mustalax rek mën nga cee bindu téere daanaka. Yooyu yëpp nag Cheikhul Xadim dëxëñ ko ci biir xaside gi. Moom nag bi muy sharx bayit yooyu benn par bayit, bayit par bayit, dafay taxaw ci mustalahaat yooyu. Mustalax bu ci nekk bu koy taarif day dellu ci alquranul karim, dellu googu day dellu ci kutub tafasir. Da ngay liir ci téere bi gis ci mu dellu ci kutub tafsir yu bari. Ngir lan? Ngir xool lan la mufassiriin yi wax ci mustalax bi. Bu paree ci loolu day dem ci kutubul mutasawifiin. Kutubul mutasawifin lan wax ci mustalax bi. Bu paree ci loolu nag daal di ñëw ci Cheikhul Xadim ci mbindam. Cheikhul Xadim lan la wax ci mustalax bi. Su ko defee bu paree ci yooyu yëpp nag door a indi ay commentaire am. Donc manhaj boobu, méthode boobu la jaar la aw pour taarif li nga xam ne mooy kalimaat ak mustalahaat yi nga xamante ni ñëw na ci biir xasida gi. Donc bi loolu paree ci la indi xaatima, muy benn synthèse boo xam ni bu ama am solo la, boo xam ni indi na ci nataay ji nga xam ni moom la réaliser ci biir baxs bi. Waaye fexe na it ci biir xaatima bi mu rabt li nga xam ni mooy li ñuy dund ñun ak li nga xam ni fa la jamono tolloon bu njëkk, xiyam yi amoon ci diggante sëriñ akub taalibeem, xiyam yi nga xam ni moo amoon ci kuy jàng ni mu war a comporté woo. Yooyu yëpp mu leeral ko ci xaatima gi, war a ni ndawi tey am nan ay référence, waaye am nan ay royukaay yoo xamante ni mën nanoo roy ci ñoom, mën nanoo roy ci ñoom. Donc loolu moom mooy xaaju téere bi. Noonu la ko séddalee, partie bu ci nekk mu wax ci lu ama am solo. Ginnaaw loolu, deuxième point bi li ma ciy tënk mooy li aju ci alqiima al taarixiya wal adabiya wal maarifa lil kitaab. Ndax téere buñ koy bind dafay am ay objectif yu tax ñu koy bind, waaye téere buñ koy bind it dafa war a am xiima boo xam ne daf koy dolli ci li nga xam ne mooy bibliothèque yi nga xam ni moom la nit ñi yor. Ndax bind rek pour bind mën naa bañ a am solo.
Waaye li am solo mooy bind pour indi lu bees, bind pour dolli loo xamante ni nii di nga fekk loo xam dafa manqué woon nga mottali ko, wala fekk loo xamante ni dafa jaxasoo woon nga organiser ko, wala fekk loo xamante ni dafa gàttoon nga yaatal ko, wala fekk loo xam dafa yaatoon nga gàttal ko. Yooyu yëpp ay objectif la yoo xamante ni nii nit ki day bind ngir atteindre benn ci yooyu. Ci loolu nag ci la ñuy natte xool ndax téere bi am na xiima wala amul xiima. Donc téere bi yan xiima la am? Mën nañ ci jukki yu baree baree bari, waaye ba ci jiitu mooy téere bi déjà dañ koy considérer muy xidma, xidma liggéeyal Cheikhul Khadim. Te jàpp naa ne liggéeyal Cheikhul Khadim liggéey gënu koo rëy, waaye liggéey gënu koo kawe, waaye liggéey gënu koo màgg. Cheikhul Khadim nag domaine yi ñu ko mën a liggéeyal bari na lool, waaye la ci ëpp solo te it gën caa sax, gën caa ëpp njariñ mooy liggéeyal ko ci xam-xam. Liggéeyal ko ci xam-xam, ndax moom ndonoom ndonal xam-xam la, xam-xam rek la fi bàyyi. Donc xam-xam ndono loolu mu fi bàyyi it, kon ku ci jàpp di ci liggéey, man jàpp naa ni ab liggéey gënta kawe la ngay liggéey. Téere bi it moom bi mu koy bind leeral na ci loolu ci commencement bi, wane ni lii xidma la boo xam daf koo jëf ngir lan? Ngir liggéeyal Cheikhul Khadim ci wàllu xam-xam. Kon loolu valeur la boo xamante ni bu ama am solo la, boo xam ni day feeñ ci biir téere bi. Waaye téere bi it bokk na ci ay valeur am ak xiima bu mu am, mooy day jàngat lenn ci bind Cheikhul Khadim, diraasatu turaas Cheikhul Khadim. Waaye bokk na ci it ngir lan? Ngir waaye diraasa, waaye nashru ak ifaada ak istifaada ci li nga xam ne mooy turaas Cheikhul Khadim. Daf koy jàngat ngir lan? Ngir nashru ko, ndax xasida gi mu jàngat nii xasida la goo xam ni man laata ma koy bind man daan naa ko dégg, waaye mosuma koo gis. Te it bari naa ci ay moroom ñoo xam ne xamuñu ni xasida gi am na, ñoo xam c'est la première fois ñu koy gis. Donc kon génne googu mu génne xasida gi, nit ñi jàngat ko, nit ñi gis ko, loolu xiima bu mag a mag a mag la, ndax génne na loo xam ni dafa meloon ni lu réer, ñu baree bari mënuñ cee jot, waaye yaatal na ko, génne na ko mu yaatu lool. Waaye kon loolu xiima ilmiya la. Bokk na ci valeur téere bi mooy alxifaas ala turaas alqadimi wa siyaanatihi wa nashrihi, mooy sàmm ndonal Cheikhul Khadim li nga xam ne bàyyi na ko fi ci xam-xam. Lii bokk na ci li koy sàmm, ndax bokk na ci li ñuy sàmmee téere xam-xam yi, benn di ko sharx, di ko nasru, di ko taxqiq, waaye di ci def ay jàngat. Yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne mën nañ koo jëfee pour sàmm li nga xam ne moom mooy xam-xam. Waaye bokk na ci xiimay téere bi mooy dirasatu xayaati Habib Cheikh Habibullahi Mbacke, mooy Maam Mor Anta Sali, laysat min zawiyati taarix wa innama min zawiyati al adabi al arab. Loolu it beneen domaine la, mooy ni mu jàngatee dunduk Maam Mor Anta Sali, te néew na ñuy gis jàngkat boo xamante ne nii dina bind ci Maam Mor Anta Sali. Sëñ Maodo dégg naa mu wax léegi daan ni waa Thiès am na ndam ci ni seen doom moo njëkk a bind ci taarixu Maam Mor Anta Sali. Donc kon loolu it, kon loolu day wane lii xiima maarife la. Waaye bokk na ci njëriñal téere bi idaafa jadida, indi lu bees ci li nga xam mooy maktaba sénégaliya, bal maktaba ci maktaba maarifiya, ndax léegi jàpp naa ne ku bëgg a xamante dara ci Maam Mor Anta Sali, bu amee téere bi da koy daal di day sëkk. Donc loolu it xiima maarifiya la. Donc loolu mooy xiyam maarifiya li nga xam ne ak taarix ak adab yi nga xam ni feeñ na ci biir téere bi. Bi ci des te moom lay mujjee, yaakaar naa mooy manhaj bi mu am aw, maanaam manhaj bi wax naa ko, waaye ak xatawaat yi nga xam ni it jaar na ci ba bind téere bi, yooyu am na ci yoo xam tudd naa ko. Fi may mujjee rek, te comme waxtu bi day mel dafa xaw a xat, ci li may mujjee mooy mulaaxasaat yi nga xam ni am nañ ko ci li nga xam ni moom mooy téere bi. Mulaaxasaat yi ba ci jiitu mooy salaamatu luga wa salaasatul uslub al adabi al raa. Maanaam téere bi am na sa mbokk mu ko wax léegi, daani téere bi mu ko liiree day gis ni sëriñ bi day mel dafa wàcce niveau am, ndax inspecteur boo xamee am bindam ak ni muy bindee, léeg-léeg da ngay gis ni day bind ci maanaam ci mustawa, ci niveau bu kawee kawe boo xam ne faw nga dégg arab lool door a comprendre li mu bëgg a wax. Waaye bi yoon moom day mel dafa wàcce loo xam dafa def li ñuy tuddee as-sahlul mumtani. Loolu it am na solo ci bind, ndax bind boo bëggee nit ñi gën a bari jëriñu ci, faw da ngay bind ci uslub boo xam ni ki nga xam ni Moo nekk ci ibtidaay yi bu ko liiree man ko mën a comprendre, ki nga xam dafa nekk université bu liiree mën a comprendre, oustaz bi nekk ci université bu ko liiree mën a comprendre. Nga xam ne ñëpp mën na noo tolloo même niveau ci li nga xam ne mooy compréhension. Donc loolu it lu feeñ la ci biir li nga xam ne moom mooy téere bi. Uslub bi mu jëfandikoo uslub la boo xam ni uslubun raa, li ñuy tuddee al uslubul adabi al sahlul mumtani. Loolu it feeñ na ci biir téere bi. Feeñ na ci téere bi it umqu taxliil, maanaam buy analyser bayit yi nga di ko topp, da ngay mujj da ngay am da ngay yéemu ci maanaam ni muy taxliile. Par exemple rek, boo jëlee bayit bi nga xam ne mooy première bayit bi, nga xam ne bayit la boo xam ni am na ay mustalahaat yu ñu ñëw, ni mu ko taarifee dafa yéeme, maanaam ni mu ko taxliile dafa lay xaar ma jaar ci ngeen dégg. Benn bi ci jiitu mooy boo xoolee ci bayit bi njëkk bi, baatub nidaa daf cee ñëw juróomi yoon. Ayaa man baal ahkaami, yaa xawsu dillili, yaa ayaa xarmu, yaa naamusu, yaa xutbu zal jili. Moo ne ni yaa yooyu yëpp, te yaa al aslu fi nidaa mooy woo nit ki pour mu jege la, waaye mu ni moom loolu taxu koo jot. Waaye nidaa boobu lil ijaabu bihi, maanaam pour yéemu ci ki nga xam ne moom ngay woo la, waaye walaysa talabul iqbaal ilayhi. Mu ni léegi boo xoolee fi mu waxee ne yaa man ba al ahkaam, mu ne yaa man ba al ahkaam ibaratun jaa biha kinayatan an al aalimi al faqih. Al ahkaam, ku xam fiq xam ni ahkaam mustalax fiqhi la, muy al ahkaam shar'iyya. Mun ko yow yaay man baul ahkaam, loolu ishaara la ci ni Maam Mor Anta Sali kaana baxran fi l fiq al islami. Dégg nga, mun ko yaa xawsu dillili, mu ni kinaaya la an murabbi ruux. Waaye loolu day wane ni Maam Mor Anta Sali ci jamonoom moom itam kaana min al aqtaab, kaana murabbi al arwaax, nekkoon na sëriñ boo xam ni ni mu amee woon xam-xamu zaahir noonu la amee woon xam-xamu baatin, doon faj jàngoroy ruu yi. Beneen bi ci topp mu ni yaa xarmu, masalan ñaari ba maanaam ñaari mustalahaat yooyu, mu ni masalan lu mel ni yaa man baal ahkaam, yaa xawsu dillili, mu ni ñaari mustalax la yoo xam boo ko boole day mel ni Maam Mor Anta Sali dafa boole woon ñaari façon xam-xam ci jamonoom, mooy xam-xamub sharia waaye ak xam-xamub xaqiiqa. Te ñaar yooyu ku ci taxaw, taxaw nga ci li nga xam ne mooy li gën a wér. Beneen ba mu ni yaa xarmu, mu ni loolu kinaaya an zaimin azimi alxulqi wal qadar fi mujtamaihi. Loolu day wane nit ci société bi mu nekkoon, ci social, ci wàllu social, amoon na wàccuwaay bu kawe kawe boo xamante ni nii Maam Mor Anta Sali amoon na ko ci li nga xam ne moom mooy société bi. Yaa naamuus, mu ne kinaayatun an kawni l mamduuxi xabiran bi adwaai alqulub wa qaadiran bi ilaajiha. Mu ne loolu it yaa naamuus, baatu naamuus, kuy liir kutubul mutasawifin di nga ci fekk naamuus yu mel ne ay naamuus allahut yu mel noonu. Mun ko yaa naamuus, mu ne loolu day wane ni Maam Mor Anta Sali it moom ci jëmmi boppam nekkoon na koo xam ne xabiir la ci adwaul qulub. Waaye yaa qutbu zal jiili, mu ne kinaayatun an kawni l mamduuxi xaamilan lil wirasati al muhammadiya. Kon boo xoolee bayit boobu rek nga xam ne mooy première bayit bi, taxliil bi mu ci def, te taxliil bi façon bii mu taxliile bayit boobu, bayit beneen boo dem day gën a rafet, waaye bayit beneen boo dem day gën a neex, waaye beneen boo demit day gën a yéeme. Kon loolu day wane rek niveau bi nga xam ne moom borom téere bi am na ko, waaye uslub bu yéeme bi nga xam ne moom am na ko, waaye compréhension bi nga xam ne am na ko ci li nga xam ne moom mooy xaside gi, waaye ak contexte bi nga xam ne ci leen wax xaside gi, waaye ak lenn ci li nga xam ne xam na ko ci ki nga xam ne moom moo bind xaside gi. Donc loolu ay mulaaxasa la ci. Beneen bi ci topp mooy al amaana al ilmiya. Bind téere da ngay dajale ay maalumaat, ay information ngay jël fu ne nga jële fa. Bu la neexee nag nga dajale lépp daal koy askanale sa bopp, waaye loolu du amaana ilmiya. Honnêteté intellectuelle moom daf koo am. Mboolem loo xam ne daf koo jële ci beneen téere, ak lu téere ba raar raar raar, ishaara na ko lii maa ngi ko jëlee ci téere sàngam. Te loolu nag moom bu ñuy xool ab gëstukat dëgg dëgg dëgg, bokk na ci critères yi nga xam ne ci la ñuy xoole ndax kii ab gëstukat dëgg-dëgg la wala du wala nekku. Lépp loo xam ne da nga ko toxal, am na foo ko jële, moom du ci tàyyi, du ci yokkat. Lépp loo xamante ni jële na ko ci beneen téere, leeral na ko ci biir téere bi ni lii kat maa ngi ko jëlee ci téere sàngam. Donc loolu it loo xamante ni luñ seetlu la ci biir téere bi tey, loolu day wane xiima bi nga xam ne am na ko. Waaye li ci topp mooy istilham at tajriba wa jaaliha misaalan li tarbiati nachiin wal mutaallimin. Mooy téere bi ci mujjantal gi def na ci lu am solo, mooy Ci xaatima bi am na ci am njàngat moo xamante ni ay leçons yoo xam tiiri na ko ci képp koo xam ne yaa ngi jàng di wut xam-xam, war ngaa roy ci Cheikhul Khadim ci ni nga xam ne noonu la doon toppe ci Maam Mor Anta Sali, noonu la doon sonne ci moom, di ko liggéeyal, lépp lu mu am jox ko, waaye jox ko wàcc waayam bu baax a baax a baax, ni mu doon muñee ila axiri minal qiyam al axlaaqi. Donc yooyu yëpp ay kii la yoo xamante ni nii bàyyi na ci kii bu baax a baax a baax. Bi ci topp it ci mulaaxas mooy fatxu afaq jadida, mooy moom bind na bàyyi, waaye bi mu bindee ba pare dafa ubbiwaat ay bunt xam-xam, ay bunt yu bari yoo xamante ni nii ubbi na ko, ñu mën caa jaar ngir mën a bindaat ci li nga xam ne moom mooy Maam Mor Anta Sali, waaye ak contexte bi mu nekk, li nga xam mooy ak dundam, histoire am yu baree bari, ay bunt yu bees la yoo xam ne ubbi na ko, gëstukat yi ak baax si ni war cee tudd, war ko fëgg ngir mën cee bind. Donc fi may jeexale rek, loolu mooy li nekkoon mulaaxasaat yi nga xam ni aju woon na ci téere bi. Fi may jeexale ginnaaw bi ma ko ndokkelaatee mooy damay soññiwaat sama bopp, soññiwaat mbooloo mi, ndax bindub téere dafa metti, waaye li muy metti metti it léeg-léeg génne sa xaalis ngir dem mool ko bokk na ci li gën a metti, ndax moolub téere dafa metti fii ci Sénégal. Boo leen di seetlu ci arab bi, ñaari ñi fi mool téere ñëpp, ku ci moolub téere benn génne tapo saani bi da lay të, ndax dafa metti, ndax téere bi da nga koy bind mu yéex a jar, ñu koy jënd benn par benn. Donc fii nag man maay yalwaan mbooloo mi yëpp, di yalwaan ci kilifa yëpp, képp koo xam ne mën naa jaayante, donte day jënd benn livre ci livre bi, ñun ñëpp ci mbooloo mi ku ci nekk jënd ci benn, ku ci mën a jënd 100 baax na, ku ci mën a jënd 10 baax na, ñu def ko mu nekk xidmatan li Cheikh el Khadim, waaye tashji'an lil baaxisin, parce que bindkat yi nag bokk na ci li leen di encouragé mooy buñ bindee bara dara ba pare ñu mën ko wecceeku. Kon loolu foofu laay daaneel sama kàddu, di jéggluwaat bu baax a baax kilifa yi, di jégglu bu baax ci kàddu yi, ndax xam naa ni sëñ bi moom daf maa yéene aw yiw rek ak yéene maa boole ci liggéey bi, mu defloo ma lu mel nii, waaye xëy na sunu xam-xam yëggu fa, sunu manit yëggu fa. Maa ngi delluwaat di jégglu Cheikh Mamor bu baax a baax ci tooga gi ci kaw, maa ngi ci jégglu bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.